Yonent bi terewul kuy toog, yonent bi dara toog di tudd Yàlla guddi ak bëccëg, qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Yonent bi salaa sallam daan toog di tudd Yàlla guddeeg bëccëg. Saxaaba yi dañ ko doon def wéet ci ñoom. Mais man li ma lay wax mooy formulaire bi ñu ko defee ak heure bi ñu ko jàppal. Diine boo ciy jàpp ab mbir di ko def wala nga koy defee benn méthode, day fekk yonent bi def ko. Toog ci biir jàkk yi laa wax, wër ab mbalaan, fay làmp, toog di wax laa ilaha illallah, allah allah allah. Loolu laa ne saxul ci alquran, saxul ci sunnay Muhammad Ibnu Abdullah. Léegi nag yow fi ngay trompé yow mooy ndax julli, ndax jàng alquran ndax lañ fay def dafa lu baax la. Kenn werantewul ni julli lu baax la. Yow xam nga ni julli lu baax la, man xam naa ko. Timis ñaata ràkk la? Du ñetti ràkk? Waaw, léegi timis, est-ce que man mën naa julli ñeenti ràkk? Danga naan man déedéet. Ñëpp dañ naan sa julli baaxul. Foo teg ni sama julli baaxul te man sama ñeenteelu ràkk li ma ciy tari si premier ràkk bi, li may tari si deuxième ràkk bi, la ma ciy wax subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal azim, rabbi ighfir li hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi fatiha ga ma say terek saar ba, moom laay tari si ñeenteelu ràkk bi si timis. Foo teg ni baaxul? Fan mooy da nga kaa teg ni yonent bi jàngalewu ko. Waa naka ngay nangoo ne yonent bi jàngalewul lii ci jaamu Yàlla, ba pare nga tourné demaat ci leneen ne loolu ngay jaamoo Yàlla? Da ngay poser question. Kon afa tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd? Ndax da ngay gëm lu la neex ci téere bi Yàlla bi, bàyyi lu la leneen lu la neex? Kon
Kon yéen jàpp ngeen ne kon yéen da ngeen di gëm, yéen mën nañoo gëm ne yéen da ngeen di gëm li ngeen gëm ne mooy li nekk rek, ñeneen ñi gëm li nga xam ne ni mooy ñoom ñu gëm ne lii mooy li nekk, te ngeen ne loolu yéen waru leen nangu lii, lii mooy li am, te yéen li leen leer na leen lee fekkewu leen ko, xamu leen ne loolu am na wala déet.
Aaya bi ma wax déggoo ko, dama ne afa tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd. Dama ne ndax da ngay gëm lenn ci téere bi, li ci des nga bañ koo gëm. Loolu laa wax. Mooy alquran waroo gëm lii bàyyi. Ñun alquran fi may toogee ak yow nii, bu alquran waxoon Muhammad mi ab yonent la, ma gis ko ci alquran, Muhammad dama lay sukkal di la raama, dama koy gëm. Sunna bu ko waxoon dama lay gëm. Mais yow boo indee dara dañ koy natt ci balance alquran ak sunna. Wax naa la ko, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Bu ñu uutee ci mbir dañuy dellu ci Yàlla ak ci yonent bi. Bu fekkente ni ñun ay nit yu gëm lañu waaw.
Ok, man ñu dem, mën nañoo dem ci beneen question.
Bismillah.
Salaam Mohamed, dama la bëggoon laaj nga laajal ma boy bi nii moom mooy kan ak ñan ñooy.
Maa ngi jéggalu ndax booy bi mooy kan ak yooyu. Bon, damay.
Continuer Mohamed, garaawul.
Non, non, non.
Mohamed, xoolal, bu fekkente ne du ay vie privée rek, garaawul, mën nga bàyyi ñu teg ko, loolu méttiwul.
Non, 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 parce que man sama live, wax dëgg Yàlla, kenn du fi wax ay yenn wax yu teggin yi, parce que man bëgguma ko. Même bu fekkee ne da nga koy wax ci yar ak teggin, waaye booy bi wax benn wax boo xam ne nii man nañ ko arrêté rek.
May tubaab nga laajal ma question bii ni mu.
Te man nag damay bëgg wax benn mbir pour wax bi rek leer. Gis nga, heure bu nit di waxee dara, li muy wax da kenn d'accord ceeg moom. Li muy wax, bu fekkee ne nit da ngay wax dara te d'accord ceeg moom, gis nga, d'accord ma ci ñiy wax ne bu ko kenn déglu. Gis nga, nit buy wax, boo d'accord ak moom da nga koy déglu ba mu wax ba pare. La mu wax, bu fekkee ne mën nga koo teggi, nga teggi ko. Loolu mooy li nit di def. Waaye nit di wax nga ne kii kenn waru koo déglu, déedéet, déglu leen ko, parce que si muy wax lay defee erreur, wala ci li muy wax la ñuy jàppee ne dëgg la, ñu ne ah, te li muy wax nii dëgg la de, ah waaw, fii la ko teg ak kii. Kay ka koy weddi nag jël ay mbir teg ko ba bu waxee ñëpp jàpp ne ah, diw mii nag la mu wax mooy dëgg. Mais nit bu waxee ngeen ne kenn du ko déglu, loolu man moom ànduma ci loolu. Man nit ñu bari dañuy wax fii seeni wax, man ñëpp xam nañ kan laa ànd ak, muy Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne fan laa bokk, muy Pastef. Waaye du tee ne su ma fi invité nit dama koy bàyyi mu wax la muy wax, daf may métti lool, waaye duma ci man dara ndax dama koy déglu mu wax. Bu beneen yoon keneen ñëw wax ko leneen. Donc loolu laa d'accord man.
Mu leer ndax booba léegi dañ ko gis muy diaboliser ci bay di ci wax loo xam si ni firiwut loolu. Mayal ma ko rek mu teewlu vidéo bi, indi ñu ci ay leeral bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, dafa am benn vidéo boo xam ne nii envoyé na ko. Vidéo bi nag xaw naa gudd lool, donc dañuy bàyyi vidéo bi, xam naa ne mu wàcc, après ñu ñëwaat ci beneen question. En attendant vidéo bi wàcc, parce que teg na benn vidéo boo xam ne nii, waaw, mi ngi nii. Waaw, bàyyi ma tegal ko vidéo bi.
Vidéo bi mi ngi wàcc, ok.
Bon, sama gars yi, nuyu naa leen, bëgg leen, siyaar leen, ndeysaan. Déglu leen doomu Alpha Ba.
Li ma ci njëkk wax mooy damay gis muy utiliser baatu fen lu bari, di la wax ni man day dinaa ko utiliser jëmale ko ku ma neex te problème du am, te bu ma ko defee sa xol day dagg, mënoo ci dara. Da nga ni Masseck, première fen bi nga njëkk fen, kooku di Ismaïla Diallo. Kon yow déjà fenkat yi gën a màgg ci fenkat yow ci nga bokk. Kooku di Ismaïla Diallo, kooku Masseck Sarr. Ok, Masseck Sarr li mu wax nañ dem. Sëriñ bi dafa ni naajaytukal yow mu déyante naag yow tey, wa xablal yow ak lu jiitu tey, wali jaxaltal fitra fawqa sawm, mu ni def nga dog ga féete kaw koor. Waaw, léegi damay laaj.
Bon, sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Léegi nag yow doomu Alpha Ba, li may njëkk a demandé ci yow mooy boo may tontati, fexeel ba li ngay wax na leer, nit ñi di ko dégg. Ngay wax di riim nii mel ni ku bëggul ma dégg li ngay wax. Danga maa boole mais li ngay wax maa ngi ciy jot, mi ngi ñëw. Beneen bi mooy li Serigne Touba wax tey ba rey ko de ci xasiida ak wakaana xaqan. Serigne Touba dafa wax ni naajeytukal yow ma wa xablal yow mi wali jaxal te fitran fawqa saw mi. Saa borom dielante naa ak moom tey ak lu jiitu tey, sama dog gën a kawe sama koor. Sëriñ bi nee na su ma wooree ba ngoon jot ma dog, dog gi ma dog mooy gën a kawe koor ga. Loolu moom yaakaar naa leer na. Léegi nag li la naqari mooy seen ñaari kàcckat yooyu noonu muy.
Non, nañ bàyyi bañ a continuer. Léegi def naa vidéo bi, man moom gisuma ko, maa ngi doo gis. Yow def naa soo moytu seetaan nga ko.
Lan laa ci war a tontu? Parce que lii du question. Seetaan naa ko te tontu naa ci. Kii li ma ko tontu ci ay vidéo yëpp tontu ko de. Kii ay ñeenti vidéo la def si man, man li ma def si vidéo ci moom ab bari na de. Kon donc bu ñëwee ba ci vidéo bii leerul, mu ñëw naan leerul, ay caaxaan ak ay tappale la.
Ok.
Coono yi. Waaw, man de am naa question pour sa invité bi, muy téere Ahmed Lo bi, Ahmed Lo téereem bi, ndax lim ci bind lépp wér na wala wérul? Tax si diisul axaas, ndax lim ci bind lépp wér na wala wérul?
Dégg nga question bi, nee na ndax Ahmed Lo téere bi mu bind lépp mooy bi mu bind noonu tam wax ko.
Ban téere?
Ndax lim
Tegaatal vocal bi, téere bi muy wax leerul de, tax xaw ma lan lay wax noonu.
Naka coono yi? Waaw, man de am naa question pour sa invité bi, muy téere Ahmed Lo bi, Ahmed Lo téereem bi, ndax lim ci bind lépp wér na wala wérul? Tax si diisul axaas, ndax lim ci bind lépp wér na wala wérul?
Taqdis, loolu li mu wax nii du arab sax, li muy wax nii taqdis lay wax. Benn moom pour téere bi muy wax sax.
Ndax lim ci bind lépp Ndax lim ci bind lépp wér na wala wérul?
li muy wax nii.
Tax si diisul axaas, ndax lim ci bind lépp wér na wala wérul?
Waaw, loolu la laaj, ndax dégg nga ko?
Comprendre naa li muy wax. Waaw, Ahmad Lo de li mu bind ci téere bi, man gisuma kenn koo xamante ni mën nga koo jam. Ñi ma gis ñu koy jéem a jam ñëpp problème la ñuy am. Lan moo tax problème la ñu am? Mooy boroom xam-xam la boo xam te lépp lu mu la wax dalay delloo ci ay référence, dalay delloo ci ay référence. Waaw, man loolu laa gis ci téere bi. Bu doon gis naa si lu dul noonu, damay taxaw ma ne lii Ahmad Lo wax nii teguwul fenn. Man moom Yàlla bindee na ma noonu. Ahmad Lo Yàlla yabalu ko ci man, déedéet. Muhammad ibn Abdullah la Yàlla yabal ci man. Boroom xam-xam la boo xam ni dama kaa war a nag déglu ndax sunna lay wax, mais Yàlla yabalu ko ci man. Nekkul moo naan man ci diine bi lii ngay def ma def ko wala déedéet, day dëppook alxuraan ma topp ko, bu uuteeg alxuraan dama koy tegee ne continuer sama yoon, waaw.
Kii nee na yéen amu leen ay mbooloo, est-ce que moo waral tax ngeen di xool ña nga xam ne dañoo am mbooloo ngeen leen di attaqué ci lenn loo xam ne tegu leen ko fenn?
Mbooloo de jarul rëy, mbooloo jarul rëyal, parce que Yàlla lu muy wax bal aktharuhum laa ya'lamuun, ñi ëpp ci nit ñi xamuñu. Toujours ci alxuraan bu Yàlla jëlee baat bu bon boo xamante ne da ko war a jëmale ci ay nit rek, danaan ñi ëpp ci nit ñi, du wax ñi gën a néew. Ñi gën a néew toujours bu ñu de bu dee dañu ne baax, yaru, tabe, mën a joxe, mën a julli, mën a jaamu Yàlla, danaan qalilum maahum, ñu néew ñoo koy def. Mais bu àggee si lu négatif, maanaam baatu koo xam ne fenkat la wala koo xamante ni bii day bokkaale wala yu dem, Yàlla danaan bal aktharuhum, ñu ëpp ci nit ñi noonu la ñuy def. Waaw, kon loolu jarul ndamoo quoi.
Allo, allo, waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ah, da ngay yite.
Ñu ngi lay ziar, alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, sa waay laa bëgg a laaj.
Ñu ngi lay déglu, sëñ bi.
Waaw, sa waay dama kaa bëgg a laaj moom. Aaya bi suñu borom wax ne huwa llazi ja'ala layla wan nahaara xilfatan.
Liman araada an yadhakkara aw araada shukuran. Moom nu mu déggee aaya boobu noonu?
Waaw, dégg nga li mu aaya bi mu wax?
Non, bu ko coupé, bu ko coupé, bu ko coupé, na firi aaya bi.
Attends, mën ngaa répété waat aaya bi?
Non, na ko firi, na ko firi. Dégg naa aaya bi mu wax, na ko firi.
Waaw, nee na ndax mën ngaa firi aaya bi?
Mooy Yàlla suñu borom dañu ñoo defal guddi ak bëccëg. Yàlla suñu borom dafa sàkk guddi ak bëccëg ngir ñu ko ciy fàttaliku wala ñu ko ciy sant.
Waaw.
Wala suñu borom wax léegi moom nan nga dégg aaya boobu, bu fekkee dafa bëgg maam aaya màggal wala ne ay wasifa ak yooyu noonu. Beneen affaire bi moo ko bëgg a laaj tamit.
Non, na xaar foofu noonu.
Mooy ndaxte yonent yi Dañuy am jagle yoo xam ne yeneen nit duñ ko am, yeneen nit ñoo xam ne ay nitu ram daalan.
bu dee yàkkamtiwul ma tontu ko wala.
Ok, waaw, mi ngi lay dina la tontu ci yooyu. Non, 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 saa waay nag dañuy nga baal ma rek, nga baal ma, tey xaw a bari. Waaw, ñu lay déglu, waaw.
Waaw, ndax bu fekkee loolu nit yi nit ram daa mën na am benn jagle boo xam ne yeneen du ko am, parce que Seydina Omar benn mu aw yonent bi nee na 40 fan seytaane du fa aw. Est-ce que dafa tax Seydina Omar gën yonent bi?
Waaw, merci. Léegi dégg nga li mu wax, ñu ngi lay déglu ca la nga xam ne nii.
Waaw. Première question bi li mu wax ci aaya boobu, loolu lu wér la. Yàlla dafa sàkk guddi ak bëccëg ngir ñu ko ciy sant. Loolu lu wér la. Kon loolu man dàquma ko, lu wér la. Nit ki da nga war a sant Yàlla, waaye naka ngay sante Yàlla? Ndax da ngay woote te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax li muy wax? Ndax da ngay woote ne santale leen ma Yàlla? Boo nee santale leen ma Yàlla, ni ñuy sante Yàlla? Sant Yàlla yow Muhammad, même bu dul guddeeg bëccëg gi Yàlla bind. Muhammad, Yàlla may na la wér noonu, yaa ngi yor ñaari loxo, am nañu yorul ñaari loxo. Yor nga ay tànk di dox sa soxla, am nañu ko amul. Yaa ngi noyyi, yor xaalis di jaamu sa borom, macha Allah, Yàlla def la jullit. Kon yow chaque jour dafa war ci yow ngay wax alhamdulillah. Yow sant googu rek dalaa doy sëkk. Yow waxatuma la nag nga bàyyi loolu nga ne da ngay santale nit ki Yàlla. Yow sa sant doyul ngay santale nit ki Yàlla. Man problème bii laa am ak ñoom, mais aaya boobu lu wér la. Nit ku ne da ngaa war a sant borom asamaan ak suuf. Léegi deuxième question bi mu wax, boo ma ko mënoon fàttale rek, mel ne xaw naa ko palaale nag.
Wax dëgg Yàlla, man mi fàtt naa ko.
Mouhamed, maa lay ziare, yaa ngi si jàmm. Mouhamed, kooku bëggoon naa ko wax ma benn mbir. Nga Mouhamed, diine.
Dafa wax ci Umar ibnul Xattaab, mu laajte ndax nit ki mën nañ koo may loo xamante ni bii duñ ko may yonent yi. Waaw, loolu mën na ne ci mbiru àdduna, mën na ne, parce que yonent bi amuloon alal te da doon liggéey. Waaw, man Yàlla may, Yàlla bu ma mayee alal kay, man maa côté boobu noonu Yàlla may na ma lu mayul yonent bi, mooy am naa alal. Waaye nag bu dee ci diine loo xam ne dañu wax ne tey masalan, comme ni ma la ko doon waxee, comme ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ko féetee kaw, mais mbiru àdduna mën nga cee am ba doyal loo xam ne sax yaa koy gën la yonent yi, alal ju dul jeex mën nga ko cee am. Kon loolu tegtalewul ni maanaam nit ki waruñ koo may. Nit ki mën nañ koo may, mais ci mbiru diine moom lu mu ci wax dañu war a indi ay firnde ak ay dalil.
Waaw, bismillah.
Sëñ Maama, siyaar nañ la.
Ñu ngi lay dolli ziar bu baax a baax.
Macha Allah, live bi ñu ngi koy teewlu, am na solo.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw. Sa waay nag, li ma ko doon laaj léegi mooy damaa dégg mooy ñaari xadis yoo xamante ni bu fekkee ñaari waxi yonte bi la, am na contradictoire.
Mooy ban ak ban?
Ndax damay dégg moom muy wax ka ni yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rasid, nañ topp sunnaam ak sunnay ñeenti saxaaba yi, Seydina Omar, Osman ak Seydina Ali. Kon moom dafa mel ne day saxal ka ni ñeenti saxaaba yi dañoo am sunna. Ma déggaat ci beneen xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Moom moo ci dolli fi naar ji, ñoom ñoo jël waxi yonente bi dolli ci wa kullu dalaalatin fi naar. Loolu moom du waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñoom seeni wax la. Léegi yonente bi moo ne kullu bidaatin dalaala, waxaat fee alaykum bi sunnati. Te biddaa mooy lu yonente bi defutoon, képp ku ko def yaa ngi ci biddaa, la nga def biddaa la, maanaam luñ sos la. Biddaa moom mooy luñ sos ginnaaw yonente bi. Te moom daa mel day saxal ka ni ñeenti saxaaba yi dañoo am sunna, ndax moo ne aleykum bi sunnati. Ñaari xadis yi daal bëgg naa moom mu ñëw indil ma ci contradictoire. Ak turam bi nga xamante ni moom soppi na ko, tudde boppam doomu Alpha ba, maanaam tudde boppam doomi Alpha ba. Te ci Alquran Yàlla suñu borom dafa xaraamal maanaam nit di bàyyoo beneen bàyyi bu dul bàyyam bi ko jur. Wax na ko Sayyid ibn Haris. Loolu daal bëggoon naa mu ñëw ci, comme que nanguwul ñun ñu yéeg.
Waaw, merci, jërëjëf. Ah, Xaadim Sylla la. Waaw, ok, xamee wu woon sax sa xamu woon sa kii. Waaw, maa ngi déglu. Benn bi mooy Benn bi mooy première question bi nga xam ne hadis bi mu wax, waaw.
léegi. Waaw, Léegi jàppal ma li mu mujj laaj, parce que loolu jar na ma leeral ko fii ñëpp xam ko, mooy affaire li mu wax wutu papa ak yu demee noonu. Léegi xadis bi mu wax uute amul foofu, amul benn xadis bi amul contradiction. Moom dafa jàngul, xaadim moomu jàngul. Sànq li mu fi teg muy wax naa jaytukal yawm wa qablal yawm wali jaxaltal fit ran la wax ran. Xaaral ma ñëw rek ngir Yàlla, dama la ko ñaan, xaar. Non, attends.
Waaw, mais doomu Alpha, doomu Alpha, doomu Alpha.
Ok, amul problème, amul problème.
Waaw, bul tooñ, baaxul.
Non, tooñu ma, dama lay expliquer ni bu fekkoon ne.
Wa nit jàngul, nit jàngul, kenn du ko wax.
Waaw, ok, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Léegi tey xadis bi amul uute. Yonent bi bu ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa ur rachidin, mooy sunnay xulafaa ur rachidin, mooy sunna bi nga xam ne moom la yonent bi toppoon. Parce que yonent bi dafa ni bis bu ma fi jógee, déggal loolu, dafa ni même bu amee ab jaam, wa in kaana abdan xabashiyan fa innahu man yais minkum fa sajara ixtilaafan kathira. Dafa ni même bu fekkee dafa am jaam bu jóge ba xabasa ñëw ci man, lii mbir te mbir mooy sama ginnaaw ixtilaaf dina am. Kon foofu yonent bi saxalul ni maanaam moom day continuer dund, mais dafa ni ci ginnaawam bu dee nekku fi nañu topp sunnay saxaaba yi. Déggal loolu, loolu dafa leer. Mooy maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ni moom nekku fi, moom bu fi dafiy jóge, bis bu fi jógee nag na ngeen topp sunnay xulafaa ur rachidin. Moo tax mu ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa ur rachidin. Nekkul ñaari sunna de, benn sunna la, mais yonent bi mu ngi wax ci loo xam ni tey bu fi jógee moom ñi fiy des lay wax, ñooñu lay wax ak, mais pas muy wax ak ñoo xamante ni tey ñooñu moom mu ngi dund, déedéet. Day wax ni bu fi jógee, moo waral mu utiliser ñaari sunna yooyu noonu, mais benn sunna bi la. Deuxième question bi mooy ban?
Mooy li mu la laaj ci affaire, yaakaar naa, jàpp naa mooy li mu la laaj.
Waaw, sama li muy wax naan dama wut papa, lii dama bëgg ñëpp xam ko, ñu dagg ko itam. Mooy maanaam man ki ma jur, man dama feer ci moom. Bu ma dekkiwaatoon, bu fekkoon damaa dee, Yàlla laaj ma ni ma waa yow koo bëgg mu juraat la, sama ñaari waajur yi laay tànnal, mooy ñi ma jur ñaar ñi. Loolu leer laa la wax taw, wallahi Yàlla mën na ma seede. Mais dafa am lu sénégalais di jaawale. Man bu ma neexee, yow loo tuddee sa compte bi sang bi Muhammad lan la wax, mais pourtant sang bi nga tuddee sa bopp. Man bu ma neexee ma jël sama compte ma ni doomu Alpha laa koy tuddee, nekkul man jëmmi doom fa Alpha fu mu may juree. Man Alpha mënumaa jur, Alpha mënumaa jur, parce que li ma magee bariwul ba may jur. Mais man dama jël sama compte ma ne Alpha lii lay def, mooy day daawa. Man principe boobu laa am pour di daawa, ma jël sama tur bindee ko doomu Alpha, tuddee ko doomu Alpha, mais tuddeewu ma sama Alpha, nekkul moo ma jur, déedéet. Aadama laa tudd. Sama ñaari waajur yi ma jur, bu ma dekk waatoon ñu ni ma kaay yow la, ndax yow bëgg nga ñu juraat la, ñoom ñoo may juraat, dama feer ci ñoom.
Jàpp nga ne waaw, foofu sax ma am lu ma la posé. Jàpp nga ne Alpha moomu ci dëgg la nekk?
Waaw, ci dëgg la ne, parce que li yonent bi doon wax, Alpha mosul wax waxu boppam. Ci li yonent bi doon wax lay wax. Saa yu wax ak yow danaa laan yonent bi nee na, Yàlla nee na.
Jàpp nga ne ki nekk ci dëgg dana ragal?
Non, ragal amul ragal, non, doo ragal. Mais ma laaj la benn affaire. Yonent bi, xaaral, xaaral ma leer.
Du ma la tontu.
Non, du ma la laajuma, du ma la laaj léegi, du ma la laaj, damay wax. Dama gis ñaari yoon yaa ngi utiliser baatu ragal. Yonent bi jóge na Màkka daw dem Madina, est-ce que dafa ragal? Déedéet, ragalul. Mais gis nga sunna, maanaam diine dina toll foo xam lay xikma ba muy nga jóge bërëb ba nga nekkoon, bu la leere ni fi nga nekk nii, boo fi waxee ne ku dul julli ab yéefar nga, mënees nañ laa rey, te yow yaa ngi bëgg islam. Tey masa dama lay indil ñaari mbir. Ki nga xamante ni bii mooy Iblis, fan la bëgg gaa yi jëm? Du safara. Yonent bi fa la bëgg ñu dem? Du àjjana. Waaw, léegi bu fekkente ni man damaa ñëw ma taxaw topp Iblis, Iblis di ma puus ba ma taxaw, man leen ku julliwul safara nga jëm, ñu raay ma, kan mooy soxal diine ci kaw suuf? Kon loolu du woote bu ànd ak xikma. Foofu lañ fay sartatel mooy nga nëbb li nga yor, nga dem ba foo xamante ni mën nga faa woote di dugal nit ñi ba ñu am doole, nga ñëw song si ñi. Yonent bi noonu la def, dafa dem Madina ba dem ba am doole, ba nga xam ni am na doole, mu dem songi waa Makka, dem nag Yàlla defal ko inna fatahnaa laka fathan mubiina.
Ok.
Ubbil ka nga xam ne moom la ko ubbil.
Question boo xam ne nii il fallait que ma posé ko ci loolu nag, ma profité ci wax ci bu fekkee mooy sa kilifa muy Alpha. Alpha, del def ni man, del tontu message, ndax nit bu la envoyé, am na benn oustaz boo xam ne nii bëgg na débattre yow, moo tax bind naa la message.
Compte bi man maa ko yor nag, man maa yor compte bi.
Ah, yaa yor compte, mooy compte Alpha bi. Yaa ko yor.
Maa ko yor, bi ma yor nii mooy compte Alpha, maa ko yor waaye.
Waaw, bi ma am na benn bu ma gis daal bu Alpha, bind naa ko ci, donc xaw ma ndax boobu la wala déet.
Keneen a ko yor, xam naa keneen.
Waaw kay, boobu waaw, compte Alpha boobu moom bind naa ko ci. Donc oustaz, benn oustaz man moo ma wax ne ma Mouhamed kii moom il faut oustaz boo xam ne ñëpp xam nañ ko, donc moo ne ma kii moom Mouhamed foog nga invité ko, te boo ko invité man moom dinaa ñëw incha Allahu rabbi ñu débat, waaye xam naa ne du ñëw. Loolu la ma wax, nee na du ñëw.
Waaw, incha Allah xëy na moom dinaa ko expliquer boo demee nelaw na quoi.
Il fallait que Waaw, il fallait que ma wax ko ko.
Mohamed, naka mu yaa ngi ci jàmm? Waaw, man question dama ko ci bëggoon a kii quoi. Xam nga damay bëgg ñoom ñii di wax ñii bañ a dégg yenn nit ñi, te yenn nit ñi dañoo réer, te ku réer rek mooy wax yenn yi. Léegi ñi nga xam ne ay kilifa lañ, ñi nga xam ne Mën naa wax ne sax seen maam la wala leneen leneen. Mosoo si dégg kenn ku ne Sëñ Touba, kenn ku ne jël Sëñ Touba yëkkati ko teg ko ci yonente bi, subhanallah, teg ko ci kaw yonente bi wala teg ko ci kaw keneen. Ñii nii mosoo dégg ku ko ci wax. Lan moo tax ñii, man daal duma comprendre, Mohamed.
Waaw, dafa am ñoo xam ne nii nee na, waaw, li mu bëgg wax ma leeralal la ko. Dafa ne am na ñoo xam ne nii ci ay doomam yi duñu mës a jël Serigne Touba teg ko ci kaw yonent bi. Mu envoyé ma benn vidéo, ma teg vidéo bi. Jàppoo ne li mu wax nii moom ngeen di wax, wala jàppoo ne li mu wax nii yéen mën leen ko dëggal, parce que lii la mu wax lu leer naññ la.
Waaw, lu leer nañ la, alhamdulilah. Li mu wax nii lu leer nañ la, mooy yonente bi salaa sallam: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Yàlla foofu saxal na fi ni moom moo rañaane ab jaamam, foofu sax ab jaam la ko tuddee. Léegi ñun weddiwuñu yonent bi mën nga koo gis, mais léegi day ànd ak benn mbir, mooy boo nee yonent bi gis nga ko, da ñuy indil ay firnde yu leer yuy wane ni yow yonent bi nga gis, mooy nga wax nan la mel. Boo nee yonent bi gis nga ko, nga ni ki nga gis dafa am sikkim waaye dafa yor kurus, gisoo yonent bi. Yonent bi daa woon yor kurus. Bu dee da nga ni gis nga yonent bi waaye tubayam da doon buubu, gisoo yonent bi. Bu dee da nga ni gis nga yonent bi waaye maanaam dafa am jaamu Yàlla bu mu la jox, loolu gisoo yonent bi. Déedéet, gisoo yonent bi. Yonent bi salaa salaam kenn werantewul ni dina la feeñu. Waaw, xaw ma xadis bi nan la ñëwee, maa ngi koy fàtte. Yonent bi nee na: man raa fil manaami fa sa yaraani fil yaqda. Yaakaar naa noonu la ñëwee, dama kaa desee teew. Képp koo xam te ne gis nga yonent bi di nga ko gis. Te fil yaqda boobu noonu benn saxaaba moo saxal ne fil yaqda, benn saxaaba. Riwaaya la boo xamante ni kenn moo ñëw ne fil yaqda, ñi si des ñëpp waxuñu loolu. Weranteewu ma ne yonent bi mën nga koo gis, mais yonent bi boo gisee ndax dalay jox jaamu Yàlla? Loolu noonu mooy sama problème man. Bu dee da nga ne dala jox jaamu Yàlla, kon contradiction day am ci ay waxam, te yonent bi ay waxam contradiction.
Waaw, salaamaaleykum sang, na nga def ak jàmm? Ngir Yàlla sarax ma, dama la ñaan rek, sarax ma nga jël ma ci live bi, sarax ma, c'est tellement tellement urgent.
Waaw, ñu ngi lay ziar, waaw.
Sang bi, na nga def?
Ay ziar, ñu ngi lay déglu.
Jël ma ngir Yàlla ci live bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Ah.
Ñu ngi lay déglu ci live bi.
Moom laa bëgg a soxla moom.
Waaw, mais mi ngi lay déglu, mais ki nga soxla mi ngi lay déglu, mi ngi lay dégg.
Man moom laay wax.
Non, sëñ bi, waxal, mi ngi lay dégg.
Waaw, yow.
Sëñ bi, ñu ngi lay dégg.
Man moom laa bëgg.
Non, mais sëñ bi, yow mënoo koo tontu parce que live bi ñëpp ngi lay déglu, donc waxal, mi ngi lay dégg. Boo waxee kay di nga xam li mu wax, wala yow nekkoo ci live bi?
Non, def ma ci live.
Waaw, kon mi ngi lay, su ma la waxee mi ngi lay dégg, kon mi ngi lay dégg. Damaa teg micro bi ci micro, mi ngi lay dégg.
Moom laaj yow booy at fan ngay at alxuraan ngay at sunna, te sunna mooy lan? Man ñaari question la, ñaari question. Sunna mooy lan? Te àtte booy àtte fooy àtte?
Waxaat, commencé question bi nga ne.
Dama ni koy àtte fooy àtte?
Booy àtte fooy àtte?
Fooy àtte, nit booy àtte ci looy àtte, nga dégg?
Waaw.
Nit booy àtte ci looy àtte, te sunna bi ngeen di wax sunna boobu mooy lan? Moom loolu laa bëgg a laaj.
Waaw, baax na. Lu tax teguwuma ko bu baax? Parce que ni mu forcé naan ma moom laa bëgg dégg, moom laa bëgg déglu, noonu na ma tontu ba pare, ma bañ mu wax loo xam ne nii day saaga wala dara, moo tax ma bëgguma ko woon teg bu baax.
Maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, waaw. Léegi lu mu expliqué?
Donc dégg nga li mu laaj? Non, coupé naa ko.
Dafa suufee.
Parce que li mu laaj mooy Waaw, mais yow mënoo koo tontu, mais dama doon ragal mu wax lu ñaaw, moo tax ma kii ko.
dafa ne man la bëgg dégg quoi.
Léegi li ma bëgg, li muy laaj mooy lan mooy sunna. Deuxièmement, li muy laaj mooy yéen li ngeen di wax, c'est-à-dire alquran mooy atte wala kan mooy atte? Loolu la laaj.
Waaw, sunna mooy loo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo def, wala mu fekk ay nit def ko mu saxal ko, wala loo xam ne xulafaa rashidin dañ koo def. Léegi bu ñu demee ci alquran, Yàlla dafa wax atiu llaha wa atiu rasul. Waaw, léegi naka la Yàlla, bu dee alquran kese la Yàlla jox yonente bi, ban problème la Yàlla di am bay wax naan atiu llaha wa atiu rasul? Pour lan rasul boobu lan la? Maanaam jëmmi rasul boobu la lañ koy toppee? Nga ni ma risaala bi, waa léegi Yàlla nee na yuxrijuuna rasul, foofu noonu kan moo génn? Yonent bi moo génn war a risaala bi moo génn? Kan moo ci génn si ñoom ñaar? Loolu question la. Yàlla dafa ni ndaw li génn na, waaye yow nga ne message bi lañ koy kii, waaye yuxrijuuna rasul, kan moo génn?
Yonent bi moo génn wala message bi moo génn? Te la chaque ne yonent bi moo génn. Kon Yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran, jox ko leneen lu dul alquran, muy ñaar. Yàlla da ko jox alquran, jox ko leneen lu alquran, muy sunna. Sunna nag mooy leeral alquran. Bëri na ci aaya yoo xamante ni mooy li ma la doon sànq. Tey aji màkk boo fa demee, nooy ajee, nooy def nangam, détaillé wu ko. Sunna moo ñëw di la ko leeral. Weeru koor, ban heure ngay dog ak yooyu, alquran détaillé wu ko. Sunna moo ñëw di la ko détaillé. Niki noonu julli tamit, sunna mooy ñëw di la détaillé: booy julli nii ngay def, da ngay rukon. Yaa ngi comprendre? Kon loolu mooy sunna, mooy loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo def.
Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax. Booy doomu Alpha, booy bi sànq dégg naa ko mu ne ñoom est-ce que xam nañu réellement fan la màggal jógee? Cheikh Ahmadou Bamba waxut ne ñëw leen ngeen sant ma, ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla. Fépp fu ab jullit nekk, que ça soit nga nekk Màkka, Madinatu Munawwara, foo mënti nekk ci àdduna, 18 safar bu jotee nag ma santale Yàlla, ndax kat 18 safar bii ci laa génnoon ngir dem sauver ci l'islam. Loolu, que ça soit nga nekk murit, nga nekk tijaan, nga nekk xaadir, nga nekk brother, ak loo mënti doon, 18 safar bu jotee yooyu yëpp da nga koy tegee de côté pour xam ne kat bis bii ci la Cheikh Ahmadou Bamba génnoon ngir dem sauver l'islam, parce que ca conclusion
Ñi may woote bu leen dagg.
Conclusion ba ca ndax bëri day luñ bañ Sëñ Tuubaa, bañ Sëñ Tuubaa kat tubaab yee ko gënoon a bañ fuuf. Te boo demee ci archive nationale tubaab bi, ca conclusion bi ñu ngi naan: en définitive, à partir de 1895, la conquête du Sénégal était pratiquement achevée. Pourquoi ñu utiliser pratiquement achevé, adverbe boobu? Parce que s'il y avait Cheikh Ahmadou Bamba qui dérangeait. Cheikh Ahmadou Bamba moo ne maa ngi génn ngir dem liggéeyal Yonent bi sallam. Xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati almuxtaari fi shahri safar, xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati almuxtaari afdal albashar, xarajtu yowma sabti rabi achar min aama jayshin fi bayt alladi balaytuha fi ardi Jolof. Donc nekkul na ñun dañuy màggal Cheikh Ahmadou Bamba, mais génnam googu la Sëñ Tuubaa di wax ne na ngeen ñëw sant la ma Yàlla. Màggal gi Sëñ Fallu ko yóbbu Tuubaa. Il faut que ça mu leer fépp fu waay mën a nekk. Ñun ñi nekk, man mi nekk France nii, dañuy dem màggali ren ñii Touba, Paris, foo mën a nekk ci àdduna mën ngaa màggal. Li ñuy màggal mooy Sëñ Tuubaa ni mu génnee woon dem sauver l'islam, loolu la ñuy màggal. Waaw, na xam loolu noonu dañ def attention, parce que 1895 moom judduwul, 1895 baayam judduwul, 1895 amaana maamam judduwul.
Ngeen baal ma. Donc loolu la moo tax ma arrêté na ko. Bon, posé na la question, defe naa yaakaar naa ne la mu wax leer na. Lan nga moo ci say tontu?
Waaw, li mu wax ne ñun problème bi ñu am mooy Serigne Bamba. Ñun man bokk man ak ahlu sunna yi ma xam ñu nekk di dajji di leeral li Yàlla wax, ñun bañuñu sëriñ bi, wallahi lazim bañuñ ko. Mais li mu indi saxal ko ci diina, ñun loolu lañ bañ. Tey jii du question de nit ki bu liggéeyalee Yàlla, Yàlla kenn du ko liggéeyaloo. Yàlla dafa ni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Yàlla kenn du ko liggéeyal, dañ koy jaamu. Parce que ki ngay liggéeyal, bu la neexee nga dem ba sonn ni ko damaa sonn, liggéeyatuma. Yàlla nag li mu santaane amul coono, da nga koy def. Beneen bi mooy li mu wax ci màggal, ñun bañuñu ba waxuñu ne màggal Tuuba ki ko saxal dañ koo bañ, déedéet. Màggal ci boppam ñun dañoo laajte, yow da ngaa saxal ci diine, ñun ñu taxaw ne la waa li nga saxal nii ana dalilam? Dafa simple, maanaam da ngaa saxal ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, man ma taxaw ma ne la waaw léegi sa waa ji li mu saxal lan mooy dalilam? Bu amee preuve xayr ñu topp ko. Bu fekkente dafa xool ci ni yonent bi sallallahu maanaam sëñ Bamba dafa liggéey, dafa liggéey, dafa liggéey. Sa waay saxaaba yi dañoo liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ghazwatu Badrin yaakaarul woon ne dana gañe, parce que lan moo tax 313 lañ, ñee nekk 1000, te yonent bi daf leen gañe ba duma leen, ñu daw, dàq leen, rey si ñoom 60 60 75 xaw ma, jàpp si ñoom en même temps. Te loolu bi mu paree wootewul màggal. Bu doon sax na ci sunna, foofu moo gënoon yey, parce que foofu la islam doon daanoo ba faw wala mu jug ba faw, parce que xare boobu moo nekkoon xare boo xamante ni ñoom jullit ñëpp a dajaloo, lu ñu am yëpp dañ koo yóbbu.
Yow kon Kon doomu Alpha, yéen nangulul leen Serigne Touba li ko Yàlla may.
Yonent bi mosul woote foofu noonu. Non, nangu nañ. Xam nga li ko Yàlla may, wax naa la ñaari mbir. Yow mi Yàlla bu la may alal dama koy nangu, mais boo nee ci diine islam Yàlla may na la pour chaque année ngay màggal, dama lay laaj waaw lii nga wax ni ana dalilam? Tu as compris? Dama lay laaj ne la waaw yow li nga wax nii ana li nga wax ni da nga koy def.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, dañuy déglu kii kon.
Li ko Yàlla may.
Maa ngi def demande, yàgg na trop, waaye sama question bi mooy Ndax Adama Sène nangu na nga jël benn borom xam-xam wala benn nit boo xamee ne dina nangu ñoom ñaar ñu waxtaan ci point bi muy dingat. Beneen bi ci topp, dama bëggoon tamit nga laaj ko ci Cheikhuna Ahmad Tidiane Serif ak li mu indi, wërdu bi mu indi muy salaatul fatiha, ndax dëgg la wala ndax da ni mu koy waxee ci laaj bi ndax day dugg.
Defe naa dégg nga lim la laaj tamit.
Dund fi li muy dund, joxe lépp loo xamante ni bii moom la joxe woon. Ba keroog yonent bi dafa taxaw, mu taxaw, mu ne saxaaba yi: hal ballaxte, ndax jottali naa? Ñu ne ko jottali nga. Yonent bi yëkkati loxoom jëmale ko ci asamaan: allahumma shahad, Yàlla seedeel. Yàlla wàcc aaya alquran: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Mu ni tey jii, al yawma, tey jii, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Mu ni gërëm naa, maanaam tey jii matalal naa leen seen diine, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Mu ne gërëm naa islam mu nekk seen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fi dund loolu yëpp ba diine bi mat, saxaaba yi taxaw, mu ne mat na. Yonent bi ni man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa radd. Diine gi ci ku ci indi lu ci bokkul, man ahdasa fi amrina ay fii diinina. Bu ñu waxee man ahdasa fi amrina, da ngay jël dugal ko ci diine, parce que yonent bi ci diine la doon wax. Mu ne képp ku jël dara dugal ko ci diine gi, kooku noonu li mu def baaxul. Man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa radd, dañ la koy radd, dañ la koy delloo. Kon Cheikh Tidiane bu ñëwee ginnaaw yonent bi ne yonent bi moo ko jox salaatul fatiha benn, deuxième bi mu ne benn salaatul fatiha day tolloog ku jàng alquran 6000 fois, gën mbooleem tasbiix bu ñuy tasbiix, bépp sabbal Yàlla. Alquran nga xam ne yonent bi bu daan commencé xutba danaan lan? Fa inna asdaqal xadiisi kitaab Allah, wax bi gën ci waxi mooy wax Yàlla. Ok, kon loolu problème day am, dañ koy laaj ni ko waaw léegi Cheikh li mu wax nii lan mooy dalilam? Problème bi lii mooy problème bi.
Waa léegi lan mooy dalilam?
Dalil laay laaj.
Lan mooy dalilam? Moo tax ma tamit ma lay wax li la wax na la est-ce que bul wax, ndax bëggoon naa ne bul wax ci lii, bul tontu, bu la kenn, bu la ki may yégal nii poser la question, bul tontu, ndax sama nit la. Donc sànq ba tey mi ngi may envoyé message te ku ma respecté la. Donc ma lay wax ne yow mii nekkul moo la invité, man maa ko yéegal rek, am lu ma ko bëgg laaj, boo ma ko mayee rek te Yàlla tax.
Non, amul problème, man amul.
Mais bul tontu.
En tout cas du ma wax ak kenn yow.
Bul waaw, bul tontu, waaw, bul tontu, waaw. Tëjal leen ma micro ki nga bu wala bàyyi la, bu leen tëjal micro, bu leen tëj micro, waaye moom bu ko neexee tontu, waaye bu mu tontu, bu mu tontu, bu mu tontu.
Tëj naa sama micro.
Waaw. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Maam Cheikh, maa lay ziar bu baax a baax.
Sëñ Mohamed, maa ngi lay delloo ziar.
Di la jéggalu bu baax a baax nag.
Amul benn solo.
Di la jërëjëf waaye maa ngi jéggalu bu baax ci àq bi nga xam ne amal naa la ko, maa ngi ciy jéggalu. Mais maam Cheikh, yaakaar naa ne sànq ba tey yaa ngi teewlu la nga xam ne nii sama xarit bi mi ngi koy wax, muy doomu Alpha. Lan moo ci sab xalaat? Bëggoon naa xam sab xalaat.
Waaw, alhamdulilah. Maanaam man bi ma wooyee ne ma joxe na ngànt ne nanguwut a jàkkaarloo man ak sëñ Cheikhouna Rachid Niang, bettu ma.
Lu tax?
Ndax ñoom liñ man xam nañ ko, mooy toog ci seenub ruq, créer seenub live, di fa tànc ay booy yoo xamante si nii ñemewuñu mbooloo, ñemewuñu public, mënuñoo débat, seen xam-xam des na, di leen néewal doole, di tuumal suñu mag yi. Te bis boo commencé dugg ci di leen jekk, ñu ruube la, seeni modérateur di tëj say micro, imma ñu wàccee la wala ñu wax la lu la déranger, jaxase la, nga jaxasoo, doo mën a tontu. Ñu ne am nañ ndam, mais billahi la si laa ilaha illa huwa.
Mais li ngay wax li, mais maam Cheikh, yow li ngay wax nii, yow foo ko teg?
Waa xaaral rek, dinaa ko argumenté ba mu reer. Barke alxuraanu karim, ba ci seen njiit, amul kenn ku ci ñoom ku ci ñemee génn sa gétt fekki suñu ci lu ñu nekk. Ñun nag fier nañ parce que panel bi ab sofiyanke moo ko moom. Yaa ngi nii invité ko fi mu ñëw, nga yaatal ko, kenn saagawu ko, kenn dépassé wu ko, kenn dérangé wu ko. Te bu doon ñooma ba léegi dépassé nañ la, dérangé nañ la, ruubee nañ la, sorxo sorxo nañ la. Comme ñoom benn ñoo leen gën a yaatu ay xol, ñoo leen gën a xajoo nit, ñoo leen dàq encaissé malgré tout li ñuy wax neexuñu. Mais ñoom ci fen lañ nekk ak i tappale. Nga baal ma ci kàddu googu, nga baal ma ci kàddu googu. Waaw, parce que moom mii day toog ne Sëriñ Tuubaa jaar.
Waaw, maam Cheikh, maam Cheikh, jàpp, maam Cheikh, jàpp ci rek te Yàlla rek, waaw, jàpp ci te Yàlla tax.
Non, garaawul, garaawul, garaawul.
D'accord, amul benn problème.
Garaawul, bàyyi ko, bàyyi ko.
D'accord, amul. Déet, yow da nga ne woon doo wax ak man.
Maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, waaw, xaaral ma wax la, sama invité la. Te wax dëgg Yàlla, yow xam nga ne yow live bi ni muy demee sa kër la. Donc wax ci nit da ngay fen, wax dëgg Yàlla man bokkuma ci li ma bëgg.
Waaw, d'accord.
Nit moom wax na fi ba mu jeex te Waxul kenn da ngay fen wala wax leen, wax na ay waxam. Donc dama bëgg rek nga wax ñu jàpp ci rek te Yàlla tax, respect rek.
D'accord, amul benn problème.
Merci beaucoup, jërëjëf. Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu doomu Alpha, maa ngi ciy jégalu bu wér.
Mettiwul, mettiwul. Benn bi mooy moom mii xëy naa gis ko mu taf ma te jotoo ma ak moom dara, musuma koo taf, xaw ma ko. Jour boobu lañ ma mas a laa mas a jàkkaarloo ak kanamam, mu sosal ma lu ne weeng, sosal Murit Saadix, sosal Papa El Max. Man bu ma ko gën ragal Yàlla, gënumaa ragal Yàlla. Wax ci man lu ko neex, ci ñoo xamante si nii dañuy dajeeg seen comité, bu ñu waree live yedd nit ñi yedd leen, bu ñu waree wax ci diine wax ci diine, bu ñu waree wax ci société wax ci société, bu ñu waree wax ci actualité, bu foo jotee nag ñuy kaf ak suñuy nit, nit yéeg fa naa man dama laa bëgg ak mën naa ko bëgg naa la, loolu rek mu sukkandiku ci wax ma lu ko neex. Te xamalu ma dara, musumaa gis, musuñoo séqub jotaay, xamul fu ma dëkk, xamul fan laa ne. Kon loolu ak tooñ la. Maandu gi ñuy woote ci diine moom maanduwut, ndax xamaluma dara, mu ne ko ñàkk fayda laa. Baneen bi, sunna si muy woote, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi dafa aaye ab julit xas moroomum julitam, te xas na ma te séq ko man, te ku xas gor xam nañ liñ ci wax. Baneen bi, seen kilifa muy Alpha Ba tuumaal nañ ko fi njaaloo, mu génn def ab audio
Benn wax Mohamed, xaaral ma wax la benn.
ne dafa dem ba Saudiya. Waaye waxuma ak yow de, man waxuma ak yow de.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, waaw, baal ma, maam Cheikh, maam Cheikh, xaaral kii doomu Alpha.
Mën naa.
Moomu sax yaakaaruma nga xëy nga war koo mën a wax ci sama live. Et parce que man duma dugg ci vie privée jàmbur. Wax dëgg Yàlla, nit ki li mu def moom la mu def ko, wóoruma, fekkeewuma, bugguma di tuumaal doomu aadama lu mu defut. Man damay bëgg ñuy wax ci sujet. Mooy benn, damay d'accord ak ki nga xam ne nii moom mooy maam Cheikh, bu fekkee ne la mu wax am na ne doomu Alpha da koo tooñ te bu ko jéggalut, man loolu dama mooy dëgg ci man. Bu fekkee ne moo ko tooñ, xaar rek, may ma rek, may ma rek, baal ma rek. Bu fekkee ne moo ko tooñ te jéggalu ko, loolu tamit tooñ. Waaye ci mu dugg ci vie wu jàmbur ci Alpha wala moom war a dugg ci ab sëriñ, du ma ko d'accord ci sama live. Ma fay live bi moo ma gënal ma dem nekk ci leneen. Donc su ma sañoon daal bu ñu dugg ci vie privée jàmbur. Mais moom indi na ay baat yoo xam ne nii ci tariqa Cheikh, indi na baat yoo xam ne nii ci tariqa murit, ku ko mën a teggi wala wax ko loo xam ne nii moom dina ko dégg, man moo may gënal ñu ñëpp wax ci li mu wax, man moo ma gënal.
D'accord, waaye maanaam souvent nag dafay baax ñu xam ne ñun am nañ arme ñu géreek ñoom. Comme foofu bëggut ñu fay dugg, nañ ko bàyyi. Man bu waxoon Sëñ Tuubaa dafa am 100 jabar, man loolu déranger wu, parce que man xam naa kan mooy Sëñ Tuubaa, xam naa ak ragal Yàlla, man loolu awma ci problème. Beneen affaire bi mooy kon léegi ñu dem ci point yi mu jot a leeral. Am na question bu ko benn waay laaj, question bu am solo, ne ko ndax jëf yu baax yi waa Touba di def ak xale yu ndaw ya fa am 7 ans, 8 ans, 9 ans di bind kaamil alxuraan bu wow koŋ amul benn yàq, ak di tari alxuraan, ak xale yu jigéen yu fay bind ay alxuraan, xanaa ñoom dañoo gisul jëf ju baax jooju di ko wax? Mu ne jëf ju baax balaa ko Yàlla di nangu dafay lalu ci yéene ju sell, ndax dafa xar xolu murit yépp ba xam ne yéene ju sell nekku ci. Billahi la si laa ilaha illa huwa, kii gënumaa ragal Yàlla, wallahi asim, gënumaa kennal Yàlla, gënuma ko wéetal. Ba ma juddoo ci sama ndey, ci sama baay ba léegi, fàttaliku ma fu ma bokkaale Yàlla ak nit. Bal ñi nga xamante ni samay mbokki murit lañ sax dañuy xaw a jeng di wax wax yu nuroog bokkaale, damay jàppanteeg ñoom. Yoo xam nga ci dara. Keroog yéeg naa fii dal ci kaw Saliou Samb, dal ci kaw diiwaankat yu bari, te samay mbokki murit lañ. Kon foofu moom li yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ñoo digal ne zannu alal mu'minina xayra. Nit da ngay njort ci sa mbokkum jullit lu rafet. Munoo gis ñaari nit, ñetti nit, ñu def ñenn njuumte bokkaale rek nga ne waa Touba yëpp dañuy bokkaale. Loolu moom du dëgg. Te tuumaal nga ab communauté bu lëmm, te communauté boobu amoo possibilité kenn ku ne nga dem ci moom ne ko baal ma ak ci bokkaale gii ma la jiñ. Am na fi ay kilifa yu dëkk ci Touba gii, seeni doom jàng nañ alxuraan ba mokkal ko ci ay xale yu ndaw, bind kaamil boobu jong jàng, gën laa géeju ci fiq, gën laa géeju ci tawhid, gën laa géeju ci hadis ak lépp, ba pare ragal Yàlla, di ko sellal, di jaamu Yàlla nam waree. Kon yow lu rafet loolu boo ko gisee ba pare man cee maandu, wallaay laa si muñ sampoon ay xërëm di ko jaamu, war nga cee mën a maandu. Kon nit ki bu dee bu defee lu rafet mënoo ko apprécier. Seen.
Sax bu demee dem ci concours international jël fa ndam, yow doo ko sax publier. Mais boo gisee benn murit bi gën a suufe wax waxu bokkaale, nga def ci débat journée wala guddi lëmm. Sëñ bi, nañ waxante dëgg.
Maam Cheikh, boo déggee tey ci waxam mu ne tey mu wax wax joo xam ne nii man jàpp naa ne tey laa koy doog a dégg. Mu ne ci salaatul fatiha dégg nga lim ca wax. Ca la nga xam ne nii ñoom mooy nam ko misaale mooy ñu toog ñoo xam ne dañoo toog fay la ay làmp lal seen malaan di tudd Yàlla. Mu nga dégg lim ca wax. Tamit ma déggaat mu waxaat ci leneen loo xam ne ni tey laa koy doog a dégg, muy ne màggal bi bidaa la. Lan moo ci sab xalaat ak moo ci sab tontu?
D'accord, xam nga ci tarixa tijaan yi moom mënu maa wax ci seen kàddu, ndax su ma ci waxee njuumte mën na maa dal, ndax bokkuma ci loola. Xëy na bis bu ñu àggee ci ña bokk ci tarixa ba, bu ñëwee mën nañoo layal loola. Waaye màggal Tuuba moom bu taxawee ne bidaa la, waxut dëgg. Ndax bu fekkoon ni mën naa ne dañoo yokk dara ci diine ji, mooy dañoo jël loo xamante ni dañ ko bëgg a remplacer geneen jaamu Yàlla, bëgg kaa yokk ci diine ji. Mais ñun li ñu def dañ ko fee fekk muy sant Yàlla. Te biir na moom xam na, biir na ne jël ñam jox ko nit li wàcc ilaahi taala mu lekk ko, ñaata yiw moo ci nekk? Nga ànd ak fas yéene ju sell, say mbokki jullit déplacé wu bàyyi seen kër ñëw nekk sa kër, nga jël aw ñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ñu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, kii nu mu tudd, nu ko hadis ba di ko dee.
Falyaqul xayran aw liyasmut.
Waxuma loolu de, waxuma, xaaral rek yow li jël dégloo ma
la. Billahi wal yawmil axir fal yu'zim jaarahu, du loolu.
Voilà.
Jàppale rek garaaw.
Léegi yow loolu fan nga koy dugal? Aaya hadis boobu noonu wér na wala wérut?
Xarit bi wér na, mais man maay invité bi wala maam Cheikh mooy invité bi?
voilà, léegi
Moo de yow yaay invité bi, mais dama ko bëgg dégg, dama koy man maa ko woo pour mu dégg. Wax naa la, yow waxoon naa la bul wax, yow yaa fi wax nag, yow yaa fi wax Moustapha.
Waa léegi defal ndànk.
Bàyyi ko mu wax rek kon. Yow yaa wax.
Voilà, léegi damay lay laaj ba xam yow jël ñam jox ko nit li wàcc ilaahi taala, loolu bi daa la wala du bi daa?
Déedéet, bu ko laaj benn question, tontu rek.
Voilà, ok, amul benn problème. Léegi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox la ay xéewal, ngeen toog dof den mbooloo, te mbooloo moomu dara sababu ko lu sant Yàlla ci xéewal yi mu leen defal, loolu bi daa la wala du bi daa? Sant Yàlla dañ koy def ci aw làmmiñ, dañ koy def ci ay cër, dañ koy defee ci sa poos. Léegi ñi nga xamante ni pare nañ pour sant.
Réseau moo dem de, kenn dégg ko, def naa réseau bi la.
Dama nekk ci live. Non, am na ku may woo quoi, dama nekk ci live.
Ok.
Damay laaj ba xam loolu bidaa la wala du bidaa.
Dimbali ma rek te Yàlla, une heure jot na fi ah.
Waaw, léegi day wax rek, day wax ni rek mu jeexal, après moom mu wàcc. Maa ngi koy dégg mu wax ni rek mu jeexal. Allo maam Cheikh.
Waaw, non pardon, dafa am ko doon insister di woote. Il faut que ma ne ko damay live.
Waaw.
Léegi li ma koy laaj mooy ñaar yooyu bu fekkonte ni dina tontu ci samay question, ñaari question yooyu du benn bu mu ciy tontu. Mooy biñ ko laajee ne ko lu tax jëf ju baax ji waa Touba di def yéen du ngeen ko fesal, nga ne jëf ju baax dafay tënku ci yéene ju sell, ndax dafa dugg ci xolu murit yépp ba xar ko ba xam ne xolu murit yépp yéene ju ñaaw dong moo ci ne. Loolu du lu mën a
amul problème, bind ko après nga laaj bu wàccee ma tontu.
du lu Ñaari question yooyu kese laa la laaj, bu dee mën nga ma cee tontu ma xam ne yaa ma yay. Ndax xaar xaar xaar, defal ndànk, defal ndànk. Dañ ne la ndax jëf ju rafet yi xew biir Touba, xale yu jigéen yi demagul kër dajaloo ci benn jotaay bind fa kaamil boobu koŋ, te bu ñu la ko toppaloo woon donte bu dee mën nga ko yow mënoo cee génne benn yàq. Soxna Jaara yi ñuy dajale muy te junniy soxna Jaara chaque année ñu génne téeméer ak nangam yu bind ay kaamil woowu koŋ, te seenum njàng seen day warlawu ca fukki dërëm, ñu def ko ci turu Cheikh Ahmad Bamba. Ma fàttali la ko, ci turu Serigne Touba lañ ko defee. Ndax jëf ju rafet jooju noonu yéen da ngeen koo gis di ko wax wala lan? Tontul boobu. Léegi bi ñu la ko laajee rek da nga ne jëf ju rafet, jëf ju Yàlla nangu dafay tënku ci kaw yéene
Da ngaa déggul li ma wax. Dama
Non, bàyyi ko mu wax ba pare, après moom day wàcc, après kii bu waa day yàgg.
Voilà, léegi yow bi ñu la ko laajee da nga ne jëf jooju pour Yàlla man koo nangu dafay tënku ci jëf ju sell, te kenn ku ne xam ne ne waa Touba dañuy bokkaale. Yow yaa ko xoole waxoo ko. Ñii nga ñi jëlaat ñi ngi may seede su ma Léegi ndax yow nag
Moo ko wax, moo ko wax, man maa ngi ci live, moo ko wax.
Am na loo xam ne xaaral moo tax may noppi.
xaaral xaaral xaaral
Am na
Waaw, bàyyi ma après naa expliquer lu tax nga lan laa dégg man.
ndax yow Ndax yow xoolu murit yi nekk Touba yëpp da nga leen a xar ba xam ne ñëpp ay bokkaalekat lañ. Kon jëf ju rafet juñ fi def ci Touba Yàlla nangu ko, ndax tamit da ngaa xam jëf ji Yàlla nangu ak ñëm du nangu. Maa ngi lay déglu.
Waaw, jërëjëf. Kii Mame Cheikh, maa ngi sant bu baax a baax, maa ko wàccee, maa ngi ko sant bu baax a baax parce que tamit il fallait que ma jël ko tuuti parce que dama ko invité. Kooku moom bu wàccee laa koy doog a jël. Donc Lim laaj dafa leer, mooy question bi ma la laaj. Lu tax ma wax la mooy benn bi daf la laaj ne la jëf ju baax ji nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy def, yéen doo leen ko wax mukk. Deuxième bi mooy xolu da nga kaa wax sànq, la nga wax mooy waa Touba dañuy bokkaale. Ba ma laaj la ci sax ne.
Naam, loolu laa wax, mais waxu.
Waa, xaaral rek, xaaral.
Non, non, pas.
Ma wax, waaw, ma ne la waa Touba, da nga ne waa Touba dañuy bokkaale. Moo tax ma laaj la ne la est-ce que yow jàpp nga ne tey da ngaa jël waa Touba yëpp boole leen ci la nekk ca kenn ku nekk ca waa xolu Touba, te laaj na la ko moom, est-ce que xam nga ko?
Léegi xaaral, xaaral ma tontu. Léegi man dama lay wax benn mbir. Li nga xamante ni moom la waa Touba di def, muy jaamu Yàlla yi ñuy def, comme jàng alxuraan, jàngale alxuraan, man loolu ŋàññu ma ko, awma ci problème. Parce que Yàlla moo ko digle.
Mais est-ce que yéen a ngi koy wax?
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Yàlla moo ko digle. Man problème bi ma am mooy ñi nga xamante ni bi dañoo nekk di saxal.
Tontu woo loolu de. Lu baax loolu, est-ce que yéen a ngi koy wax? Lu baax loolu ñoom ñu ngi koy def, est-ce que yéen a ngi toog naan waa Touba ñu ngi def lu baax?
Léegi lu baax loolu ñuy def baax na, mais dafa am leneen lu gën a bon loo xam ne dafa nekk foofu. Te loolu
Mais tontu woo question bi, est-ce que yéen a ngi koy def, yéen a ngi koy divulguer?
Waaw, léegi est-ce que man maa war a toog naan waa Touba def nañ nangam, def nañ nangam, wala ñoom dañuy sàkku ci man pour ma wax ko? Bu dee dañ koy
Déedéet, man kay man maa la laaj, parce que yow lu baax da nga koy fësal. Ah, donc kuy ba kii fësal lu bon, kii fësal lim yaakaar ne dafa bon, kon jàpp naa ne kay war naa fësal lu baax.
Ok, léegi dama lay indil benn mbir nga comprendre. Tey yow Mouhamed, boo ma fekkoon man ma nekk koo xamante ni damay waat, maanaam damay bokkaale Yàlla, di wax loo xamante ni Yàlla, di waat ci keneen ku dul Yàlla, di takk gàllaaj, di dem ci ay njibar. Yow sa bopp fekk man damay ja, xaaral ma ñëw, waaw, dama lay tontu, xaaral, xëy na day gudd quoi. Yow nga ñëw fekk ma man damay jàngale alxuraan, mais damay bokkaale Yàlla, gëmuma Yàlla. Est-ce que danga may jox sa doom pour ma jàngal ko alxuraan?
Dama ne man sama question mooy di dama laa laaj ne la nit ki dem di fësal lu mu yaakaar ne dafa bon, lu tax moom du fësal lu baax lu nit ki di def? Yow yaa nga da ngaa jàpp ne man sama yëf, damaa jàpp ne am na loo xam ne dama koy def, nga jàpp ne lii baaxut, yow yaa ko jàpp. Tey nga koy fësal saa su nekk. Lu waral tey saa yu ma defee lu baax doo ko fësal? Nit kooku nuñ koy tuddee?
Léegi comme lan Touba?
Xale yu ndaw di jàng alxuraan di ko bind, doo leen ko mës a fësal, nee nañ. Waaw, léegi nag ñu jàpp ne ni képp Waaw, ñu jàpp ne ni xale yu ndaw yooyu di nekk Touba di jàng alxuraan di ko bind sax, di ko bind.
Loolu lu baax la.
Léegi ñooñu di fësal lu baax loolu, yéen doo leen ko mës a wax. Léegi li ngeen jàpp ne da bon ngeen koy fësal, lu waral lu baax li doo leen ko fësal? Loolu mooy question. Lu waral doo leen ko fësal?
Waa, léegi dama lay wax benn mbir nga xam. Man nekkul dama bañ waa Touba, wax naa la ko ay yoon yoon. Lu baax li ñuy def, yal na leen ko Yàlla fay. Yaa ngi xale yi di jàng alxuraan, yal na leen Yàlla def ay magi tawxiid. Mais nekkul man damaa war a toog naan waa Touba def nañ nangam. Waa Touba bu ñu jàngee alxuraan, Madinatul Munawwara ñu ngi jàng alxuraan, pourtant man waxuma ko. Yaa ngi dégg? Ndar ñu ngi jàng alxuraan, waxuma ko. Yoof ñu ngi jàng, fépp foo dem ñu ngi jàng. Lu tax waxuma ko? Kon bul tànn waa Touba wax. Man bu may dajji bokkaale, yemuma ci waa Touba kese.
La tax ma tànn waa Touba, ndax yow ci waa Touba ngay wax ak waa Tijaan. Donc dama laa jëlal benn ci la nga xam ne ci ñoom ngay wax. Dama xam ne nii ma jàpp ne ma yaakaar na ni tey nit boo demee bay wax ci nit, yaakaar na ne nit da ngay wax ci moom lu bon. Tey nit ki lu bon rek lay fësal. Wa mais attends, yow da ngaa jàpp ne lu bon la ñuy def, nga ne koy fësal parce que da nga ne bidaa la.
Xaaral ma ñëw, xaaral. Sa waay, jàng alquran baax na, wax naa la ko sànq. Jàng alquran baax na, loolu kenn du ko werante. Mais yow booy jàng alquran ba pare di bokkaale Yàlla, yow sa jàng alquran amul njariñ, parce que Yàlla nee na du nangu koo xam ne du nangu jaamu Yàlla koo xam ne day bokkaale Yàlla.
Ah, kon jàpp nga ne nekk nga ci xolu benn doomu aadama, benn xale yu ndaw ya nekk foofu di bi jàng alquran, jàpp nga ne xale yu ndaw yooyu nekk nga sa xol ba xam le ne ñoom ndax dañuy bokkaale wala déet.
Léegi yow yaa tudd xale yu ndaw yi, man damaa wax ne képp kuy bokkaale.
Xale yu ndaw yooyu Tuubaa lañ dëkk, Tuubaa lañ dëkk di wala?
Léegi déglu, waa déglu li may wax. Dama ne man ñi fay nekk di bokkaale, bu doon dama ne waa Touba yëpp noonu lañ mel, waaw, mais waxuma loolu, dama ne.
Déedéet, ah déedéet, foofu nañ fa taxaw. Da nga ne waa Touba dañuy bokkaale, kon képp man mii dëkk tu Xaaral, mais tey attends, boo waxee ne waa Touba yëpp dañuy bokkaale, kon jàpp naa ne man su fekkee ne Touba laa dëkk te du juddoo foofu, kon man boole nga ma ci, sama baay boole nga ko ci, sama ndey boole nga ko ci, ndax yow waxoo, da nga ne waa Touba nga wax wala damaa juum?
Léegi. Léegi man lu ma wax, dama ne waa Touba. Ok, bu fekkee dama ne waa Touba yëpp loolu la ñuy def, loolu njuumte la. Man ab jullit laa, te yonent bi dañoo digal ne bu ngeen juumee na ngeen d'accord da ngeen a juum. Bu dee dama wax waa Touba yëpp noonu lañ mel.
Kon da ngaa juum.
Njuumte la.
Da ngaa juum kon.
Njuumte la, mais
Na de xaaral, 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 taxawal foofu, nangu ne da ngaa juum kon.
Waaw, damaa juum si wax ji ma déglul li may wax, na leer li may wax. Dama ne Juumuma ci dàq tarixa, juumuma ci bokkaale Yàlla bi ñuy bokkaale Yàlla, juumuma ci ñàkk ci caaxaan yi ñuy def ma koy daaj, juumuma ci loolu de, abadan du ma ci juum. Li ma juum mooy wax ji ma wax ne ñoom ñëpp a yam dañuy bokkaale. Loolu njuumte la, waruma ko wax. Bu dee maa ko wax, damaa juum.
Non, yaa ko wax moom. Waaw, yaa ko wax moom.
Kon.
Waaw, kon da ngaa juum.
Jàpp naa ne foofu.
Léegi nit moom bu juumee nañ ko jéggal rek, dafa juum.
Waaw. Bu dee damaa wax bokkaale, damaa juum.
yaakaar naa ne Waaw, kon dafa juum, kon nañ ko jéggal rek, ndax nit moom bu juumee moom nañ ko jéggal ne dafa juum. Même bu fekkee ne léegi ñi jàpp ne tamit dafa am benn question boo xam ni dama bëggoon ñu wax ko.
Léegi lu tax bëggoo ma leeral bokkaale Yàlla?
Non, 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 yaa ngi may tooñ de, boobul tooñ, tooñ baaxul. Bëggoo ma leeral de, danga may wax. Waa kay, da ngay wax Mouhamed leeral. Waa kay, Mouhamed, bëgg naa leeral, waaye bul wax bëgguma. Man moom li nga bëgg rek laay def. Bi nga ne ma wàcceel kii, dama koo wàccee. Donc yow li nga bëgg rek laay def.
Waaw.
Ndax yaay sama invité. Loo bëgg leeral?
Léegi man dama wax ne ñoom problème bi ma am ak ñoom mooy bokkaale Yàlla. Ay nit lañ yoo xam ne, subhaanallahi alazim, ki may woo tamit te Yàlla tax. Ki may woo na ma jàppale, gis naa message bi, te Yàlla tax bàyyil ba ma noppi, Mouhamed war a wax nga woo ma. Bu dee damaa nekk ci lancé, boo ma wooyee rek damay perte li ma doon bëgg wax. Léegi Mouhamed, man damay wax ne ñi nga xamante ne dañuy bokkaale Yàlla foofu, man ñoom laa amal problème. Xale bu fa nekk di jàng Alxuraan wala mag bu fa nekk, comme masalan Ahmad Rafa yi Mbacke ma nga xam ne mu ngi fa di.
Ata, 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 xaaral, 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 xaaral. Foofu moom wax dëgg Yàlla, man damay taxaw tuuti, ndax dama juum sax ci benn mbir boo xam ne danga ko njëkk wax, mais loolu dama la ci rafetlu, ndax danga maa jox, danga maa laaj permission, ma ne la amul problème, mais dama ciy juum, man tamit may jéggalu. Mooy man sama live nangu ma mukk ñuy tudd tur. Loolu moom dama ko dul nangu da te laajoon, c'est vrai, dégg nga, wax naa ko fi léegi, nee naa nangu naa la nga wax, mais man damay bañ ñuy tudd tur.
Yaa ma waxoon ne
Et man sama bopp, man Mouhamed, damay nangu di déglu wax benn mbir, mooy ka nga wax, ka nga tudd léegi, ka nga tudd léegi, man ñëpp xam nañ ne tey ka nga tudd kooku, man bokk na ci ñi may topp di leen déglu bu baax a baax. Tey ci suba képp rek laa déglu ay waxam, tey ci suba képp. La ko waral parce que jàpp naa ne gis nga boo dee booy koo xam ne boo ko dégloo doo xam fa mu bokk. Macha Allah, koo xam ne dama koy déglu lu bari bari, wax dëgg Yàlla, ndax du wa day wax ci Alquran.
Yónnee naa la message léegi, message bi bëgg naa nga teg ko ci live bi, après moom déglu question bi, incha Allah.
Waaw, baax na. Donc ñi déglu message bi nga xam ne ni nit ki yóbbante na ko. Waaw, bon, yow yóbbante kon question bi.
Mohamed, maa ngi lay siyaar. Naka xarakaat yi? Ba yaa ngi si jàmm? Maa ngi lay siyaar bu wér a wér a wér, alhamdulilah. Ok, sànq maa ngi seetaan sa live bi, mais dafa am benn point boo laal bu am solo, te loolu bëgg naa ci leeral. Booy bi andi ci leeral yu pour nit ñi mën a xam. Leeral bi lan la? Mooy laajal ma ko Alpha Ba. Moom taxaw na, moom mi bindee turam doomu Alpha Ba. Alpha Ba taxaw na beneen live, Sénégal yëpp di ko déglu, mu taxaw ne jullit ak jullit mënuñu sëy. Léegi boo liiree sama message bi, dinaa la yónnee vidéo bi, après nga teg ko plein live, nit ñi xam, moom mu andi si lay, incha Allah. Ok, boo liiree message ba teg ko rek, incha Allah, ma yónnee la vidéo bi, moom mu andi ci ay lay ci Alxuraan ak sunna, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum. Dégg nga li mu wax, question boobu loo ci da nga am nga loo ci tontu? Nee na ci li mu wax, nee na Alpha Ba moo ne jullit ak jullit waruñoo sëy, ci li ma dégg li muy wax.
Man gisuma loolu fu ko Alpha waxee.
Dégg nga li mu wax, nee na gisul li ko fi ko Alpha waxee, te nit ki bu gisul li Alpha wax mënu koo wax. Bu fekkee ne tamit am nga vidéo boo xam ne nii da koy firndeel, indi envoyé ma ko. Nañ ci d'accord loolu.
Waaw, amul problème, incha Allah.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam, ñu lay déglu.
Waaw, man de dafa am question bu ma ko bëgg a posé.
Ñu ngi lay béggee aussi bu baax, di wax ne affaire yi rafet na trop. Mais question bi lii la: sànq waa ji daf ko doon laaj, mu ne moom muy wax ci julli, mu ne parce que julli yi, juróomu julli yi comme ça, ak comme suba ñaari rakka la, tusubaar ñeenti rakka la, takusaan ñeent la, timis ñett la, gee ñeent la, comprendre? Mu ne yooyu hadis moo ko indi, mais ñëw ci alquran. Te bu fekkee ne loolu la wax, su boobaa day mel ni alquran ji moo waxu dëgg wala moom moo waxu dëgg. Man loolu maa ngi jégalu ci kàddu, parce que lu tax ma wax loolu, parce que ñun liñ jàng mooy maa farratnaa fi kitaab min shay'in, alquran ji bàyyiwut dara. Bu fekkee alquran bàyyiwut dara nag, te wax jooju noonu alquran moo aaya la te dëgg la, te man gëm naa ne wax ji dëgg la. Léegi kon kay li ma koy laaj mooy ñeenti rakka suba yi wala ñaari rakka suba yi, ñeenti rakka tisbaar yi, tàkkusaan, timis, gee, julli yëpp mu décortiquer ma ko ci alquran, julli bu nekk mu wax ma fan la ñëw ci alquran. Man lii mooy sama question ci moom.
Waaw, question bi defe naa lu am lu intéressant la, mu lu intéressant la question bi. Donc jàpp naa ne tamit nga wax ko day doon nga tontu ko sama waa ji, doomu Alpha Adama laa koy bëgg di woowee, ndax sama moroomu doom la, mais Adama.
Ah non, del wax doo del wax, xoolal, wuy ma. Ba man koy wax di ko waxaat, man Alpha juruma de, na leer, man waajur yi ma jur laa wax. Bu ma Yàlla rayaatoon di ma dekkal ne ma ñoo bëgg ñu juraat la, ñoom laay tànn.
Waaw, léegi dafa am benn baat boo xam ne nii man damay bëgg chaque jour benn mbir lu may def sama live bi, comme dañ koy partager lu bari, mu doon lu leer. Waa ji dafa am benn question bu mu laaj, du ko tontu. Mooy laaj ko ci Alpha Ba, moo ne jullit ak jullit, te moom Alpha Ba da koy day topp Alpha Ba te la muy wax. Waaye comme que Alpha Ba dafa wax ne jullit ak jullit duñu sëy, nekkuma lu ma leer parce que fekkeewuma ko, dégluwuma ko. Moom tamit du tontu ci loo xam ne nii déggu ko, loolay dëgg, te man ànd naag moom. Léegi nag nañu déglu kii mooy Alpha Ba.
Jigéenu jullit, jigéenu sunnit bu mu sëy ak góor boo xam ne du sunnit, góor boo xam ne du sunnit, loolu lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi, Cheikh Ibn Baz.
Bàyyi leen di ma woo, damay teg vidéo, bàyyi leen di ma woo, s'il vous plaît.
Jigéenu jullit, jigéenu sunnit bu mu sëy ak góor boo xam ne du sunnit, góor boo xam ne du sunnit, loolu lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi, Cheikh Ibn Baz, Albani, Ibn Usaymin ak ñeneen. Gis naa nag gars yi di ngóoti ngóoti sama wax jooju. Maa ko wax de, te maa tey maa ko wax. Ab tey.
Léegi Oustaz, boo xasee ba joxe sa kàddu nag.
li tay Ab tay bi la li tay. Waaw, boo xasee ba joxe sa kàddu nag, ko changé kàddu arabu.
Ah, araam.
Waaw, léegi moom loolu la wax.
Ba joxe sa kàddu, nga changé sa kàddu ci lu baax, loolu dagan na.
léegi Foofu Mohamed, yow Mohamed.
nga joxe sa
Foofu est-ce que dégg nga fa jullit warul sëy ak jullit ci biir wax ji? Dégg nga ko?
Ñu tegaat ko.
Tegal, boo déggee jullit warut a sëy ak jullit rek nga expliqué ma.
Jigéenu jullit, jigéenu sunnit bu mu sëy ak góor boo xam ne du sunnit.
Lan la li mu bëgg wax foofu mooy lan?
Waaw, yonente bi salaa sallam moo ne kullu ummati yadxuluna aljanna, sama xeet ñëppay dugg aljanna, illa man aba, ba mu des ku bañ. Ñu laaj ko, qiila wa man yaba ya rasulallah, kan moo bañ yow yonente bi Yàlla bi? Mu ne man ataani daxalal janna, ku ma topp dugg àjjana. Ku topp kan? Yonente bi. Fan nga koy toppee? Ci sunnaam. Ku bàyyi sunna yonente bi doo ab jullit, ab yëfër nga. Loolu leer. Wa man asaani faqad aba, mu ni kii dugg safara mooy ki nga xamante ni bii daf ma bañ, dafa bañ topp sama sunna. Kon ku toppul sunna yonente bi kenn du la considéré jullit, bal dal lay considéré koo xam ne yëfër nga, te jullit bu jigéen warta seeg ab yëfër. Waaw, lii laa ci tontu, mais gisuma fu mu waxee ne nit ki nga xamante ni bii leneen nag, loolu gisuma ko, kon du ma ci tontu waaw.
Jigéenu jullit, jigéenu sunnit bu mu sëy ak góor boo xam ne du sunnit, xam ne du sunnit, loolu lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi, Cheikh Ibn Baz, Albani, Ibn Usaymin ak gis naa nag gars yi di ngóoti ngóoti sama wax jooju. Maa ko wax de, te maa tey.
Loolu la wax, nee na moom moo ko wax, te nañ jàpp ne moom moo ko wax, te li mu wax dégg na ko, moo ko wax, moom moo tey. Moom tamit tontu na ci sa question bi nga xam ne nii moom nga wax.
Ba moom nga wax léegi, yow moom tontal na la ci. Ñi dem ci benn question bi, après boo paree nag ñi yewi la, parce que mi ngi bëgg a guddi te ñu ciy jégalu bu wér a wér. Waaw, maa ngi ciy jégalu bu wér a wér. Donc loolu mooy dernière question bi nga xam ne nii bëggoon nañ ko poser. Non, question yi xam nga ne du ma la ko tegal, waaye sëñ bi.
Asalaamaaleykum. Waa Cheikh Mouhamed.
Bàyyi leen di ma woo yéen tamit.
Mouhamed, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, sëñ bi. Allo. Waaw, ñu ngi lay déglu. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Dama amoon question bu bëgg a laaj.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama soxla woon a xam farata aj Màkka ñaata la ak ban ak ban la.
Ok, nee na faratay aj Màkka ban ak ban la ak lan ak lan la.
Naam, loolu nga xamante ni moom la ma laaj nekkul li tax ma ñëw fii. Li ma tax a ñëw fii lenn la, mooy wax ci diine islam ci wàllu bida ak bokkaale. Bis bu ñu demee ba war a toog fii war a tontu ci masalay diine, incha Allah na posé waat question, mais loolu indiwu ma fi. Li ma fi indi mooy bida ak bokkaale bi nga may wax, loolu nga ma waxoon ci wàllu.
Li nga wax noonu mooy dëgg. Question boo xam ne nit da la koy posé, waaye bu fekkee ne nit koo xam ne nii xamu ko woon, mu bëggoon nga xamal ko ko, dog ko baaxee te Yàlla rek tax.
Bu doon nit koo xam ne xamul xëy, mais ñii xam naa leen. Kooku di laaj xam naa ko bu baax, xam naa li tax mu ma koy laaj. Waaw, du ma ko tontu ci loolu. Waaye du ma ko tontu ci loolu.
Est-ce que mën ngaa ñàkk bañ a.
Man léegi xaaral ma ñëw, damaa ñëw fii ngir tontu ci wàllu tariixa wala nangam. Bis bu ma demee ba war a toog fii ci masalay diine, ay faratay julle, faratay njàpp, incha Allah ngeen laaj ma ko. Mais lépp loo xam ni sartantewu ma ko ak yow, du ma ko def. Al muslimuuna ala shurutihim.
Waaw, muy dëgg.
Ci seeni charte.
Waaw, ba ma koy woo rek leneen laa ko woowoon, laaju ma ko woon, waaye jàppoon naa ne rek ne lu rafet la loo xam ne ni nit bu ko xamut nga xamal ko ko da doon baax. Loolu kese la woon.
Waaw, mais bu doon keneen la xëy, mais.
Waaw, kon kii di wax ni da nga koo xam. Ok, loolu moom yéen la, man moom xaw ma ci dara ndax xamante ngeen moo doomu Alpha Adama di la sant bu baax a baax a baax. Attends, waaw, allo, waaw, salaamaaleykum.
Sëñ bi, dama coupé wala?
Waaw, maa lay déglu.
Yaa ngi ci live bi?
Ñu ngi ci live bi, ñu ngi lay déglu.
Waaw, sëñ bi, laajal ma ko bi, bul coupé sama appel, mais laajal ma ko parce que wax naa la ba sonn nga jël ma, mais mënoo ma jël, mais laajal ma ko.
Sëñ bi, ñu lay déglu.
Laajal ma ko diine mooy lan, diine si boppam mooy lan?
Diine mooy lan?
Waaw, bul coupé de, bul coupé.
Ma jéem a wut ndox fii quoi, maa ngi.
Nee na sëñ Alpha, sëñ doomu Alpha Adama nee na diine mooy lan?
May ma tuuti rek ma génn fi.
Waaw, baax na, ñi may ko tuuti mu génn foofu.